Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Benn photo bi nga xam ne kenn ku ñuy wax Awoush Titi nekk xawma Dubaï, nga xam ne nee na ex patriote la woon, mooy maanaam Ousmane Sonko la doon jàppale, doon yëkkatee ay kàddu yu ñagas di ko teg ci njiiti réew mi. Moom laa gis mu photo woog kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Macky Sall. Mooy photo bi ngeen di gis nii, ndaxte bi ma gisee photo bi, pour man sama yaakaar ne montage la wala trucage la, ndaxte amoon na ay jamono ci ginnaaw ba mu nee moom Pastef la bokkoon, dégg nañ kàddu yu ñàkk wormay wala kàddu yu ñàkk teggi ni nga xam ne da ko daan dem, daanaka sax ay saaga li nga xam ne da ko doon teg ci institution bi ñuy wax le président de la République. Tey ma gis mu mel ni dañ ko recevoir palais, photo kii nga xam ne mooy son excellence. Te balaa boobu amoon na ku ñuy wax Kaliphone Sall tamit nekkoon bitim réew, defoon ni ni mel. Amaat encore keneen ki nga xam ne dañoo wax ne Pastef la bokkoon, ñu koy wax Djibril Ngom, nekkoon mandataire, demoon jël lii nga xam ne mooy lii nga xam ne moom lañ ko yónni woon, parti bi yónni woon, mu dem jébbal ko kii nga xam ne moom mooy honorable député ñu koy wax Farba Ngom, ñu recevoir ko ci palais. Léegi nag dafa am ay mbir yi nga xam ne pour man c'est antinomique, mooy maanaam mënuñoo ànd, parce que dañuy wax ne son excellence institution la, dafa am lu muy incarné ci ay valeur, te ñëpp dañuy laaj lii nga xam ne mooy ñu bëri bu ñuy wax ne dañooy war respecter lii nga xam ne mooy institution bii nga xam ne mooy institution président de la République. Daanaka sax dañuy wax ne lu sacré la, waaye lii nga xam ne moom mooy li may gis ñu koy véhiculer mooy maanaam ay nit yi nga xam ne mën nañ leen jàppee comme ay contre modèle wala ay contre valeur. Bu fekkee ne lii nga xam ne moo ñuy symboliser ñun ñëpp, mooy suñu moo ñuy représenter ñun ñëpp ci àdduna bi, muy l'institution du président de la République, di affiché ay nit yi nga xam ne c'est des personnes peu commodes wala peu recommandables, ça me pose problème. Ndaxte politique bii nga xam ne da nga koy mën ak sa adversaire warul yegg à des extrémités, mais warul mën a yegg ci lii nga xam ne mooy li ñuy gis nii nii nii. Parce que man day wax dëgg neex Yàlla, tekkiwuma dara ci réew mi, représenté wu ma dara ci réew mi. Sama jëmm ju ñàkk solo ji ak sama jëmm ji nga xam ne daanaka amu am nekkul li nga xam ne lu am solo la ci askanu réewum Sénégal, lu tuuti laa ci, maanaam micro élément laa ci fii nga xam ne mooy askanu Sénégal. Musuma fësal fii saaga. Bi ma commencé ba léegi damaa def comme ligne de conduite ne du ma may kenn di saaga sama page, te fii nga xam ne mooy sama page TikTok wala fii nga xam ne mooy samay compte. Te yaakaar naa ne def naa plus de 2 ans ci réseaux sociaux yi, kenn mësul gis ma taf placard ab saaga di ko tontu. Ñëpp ñi nga xam ne dañoo yëkkatoon ay kaddu yi nga xam ne ay kaddu ñàkk worma la, ay kaddu ñàkk respect la, ñooñu dama dul sax leen dul tontu. Li may def mooy bloquer leen directement. Te loolu yaakaar naa ne ci ligne boobu tey su ma demee ba yegg ci limu abonné yi nga xam ne yegg naa ko, mooy maanaam le fait que may bloqué ay saagakat, mooy le fait que may bloqué nit yi nga xam ne la ñuy indil askan bi nekkul lu baax, mooy maanaam kii nga xam ne dafay cultiver lu ñuy wax la haine, kii nga xam ne dafay def lu ñuy wax beddi konte xeet, kii nga xam ne dafay attaquer ay tarixa wala ay askan, loolu dama ko mës a dàq. Parce que man dama jàpp ne Sénégal kese mooy li ëpp solo, mooy maanaam lii nga xam ne moo ñu boole te ñu boole ñu ci suñu wuute, mooy maanaam tarixa yi lu ñuy bëri yëpp mu fédéré ñu, askan yi wala xeet yi lu ñuy bëri yëpp ñu doon benn, mooy un peuple, un but, une foi. Man loolu laa gëm. Mais tey su ma gisee lii nga xam ne mooy institution bi nga xam ne moo gën a kawe ci réewum Sénégal, moom mooy ki mooy le premier des citoyens sénégalais, di affiché ay nit yi nga xam ne seeni adresse wala seeni CV gis nañ ci maanaam lépp li nga xam ne c'est immoral, lépp li nga xam ne àndul ak ngor, maanaam traîtrise mu leen di symboliser, maanaam reewande moo leen di symboliser, mooy maanaam wax ju ñaaw moo leen di symboliser. Ñooñu ñu leen di dalal ci lii nga xam ne mooy suñu représentation. Man ça me laisse des nues, ça me reste sans voix. Dama scandalisé, dama choqué, ndaxte ndéem ñun ñi nga xam ne amuñu, représenté wuñu dara, amuñu benn ndombal tànk, tekkiwuñu dara, ñun ñooy amee benn politique bi nga xam ne dañuy bëgg ba askan bi am discipline, ba askan bi am yar, ba nga xam ne ñun tuuti bi nga xam ne am nañ ko ci yar, ñuy fexe ba fii ñu nekk nii ci lii nii ñu bañ di propager lii nga xam ne mooy ay saaga, lii nga xam ne mooy ay beddi konti xeet, lii nga xam ne mooy bedd lii attaqué ay diine. May ñuy gis yenn yi, franchement ça me pose problème. Fii laa leen bëggoon indil seen actualité nationale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.